Diomaye di dàq defaatul appel à la candidature. Xanaa fa la wax ji yëpp. Dañ ne woon li ñëpp bokk, ñëpp ciy tolloole. Mais nomination yii lañ gis ñu nommé benn enseignant, ñu xool ne bokkul Pastef, ñu dàqaat ko. Kon ñëpp tolloole wuñ ci li réew mi bokk. Nañ waxante dëgg, nañ ko benn benn. Léegi nag bu ñu présenté li ñu bëgg fee nekk di ci wax, kon ñun manqué nañ nag. Dañoo matadi sax. Buñ ci ku ci wax rek da ngaa matadi, parce que da nga leen waroon laaj ana bu njëkk ba BMW lañ waxtaane ma ak yow. Ñu baal ma publicité bi, ma fay la sama xaalis, nga ne ma oto mbott. Fale ga nga wax ma léegi lan mooy problème bi, sama weccet anamu. Solution moo tax xale yi dee, ndax Sonko moo leen protéger leen ko. Solution projet bi boobu moo ñu wax solution moo tax xale yi faatu.
Mais ci biir
Ci lañ taal alali jàmbur, diglu ma rek. Ci la nit ñi doon jóge naan Sonko même buñ ko kiyee lii mooy defar Afrique. Léegi loolu di defar Afrique ñëw ba egsi, maanaam lañ ci waxoon li gën a na neex. Xam nga appel à la candidature bari na étudiants yu bari moo leen dugal Pastef. Billaahi, xam naa ci étudiants yu bari ab baatu appel à la candidature rek moo leen fa dugal, parce que ñoom duñ doon def politique. Parce que dañ ne woon comme ñun jàng nañ ba diplômé, ñi ngi nii di dawal ay Jakarta, ñi ngi nii di toog topp football bi. Léegi comme gis nañ ni koo xam ne nee na ba egg au pouvoir, ñun suñu dossier buñ ko dugalee dinañu jox fonction yi lu toll rek suñu dossier. Ñëpp adhéré. Ousmane Sonko ñëw ñuy nommé ay papa, yaay, doom, nguuda mbuub, rakkam, di nommé nomination yu kenn mënul comprendre.
Mais Abdou
Waa xaaral wax la rax ci dolli jigéenu Sénégal yi nga xam ne ñoo adhéré woon ci parti bi, nga nommé près de 300 personnes, ay 20 jigéen. Ana parité? Nga xam ne jigéenu Sénégal dañ leen a delloo ginnaaw, ñii dañoo delloo ginnaaw askan jigéen bi, te jigéen mooy askan. Est-ce que xam nga Tunisie lan moo tax mu gën ñoo gaaw a développé? Parce que ñoom dañoo fexe ba seen jigéen ñi jàng, fexe ba leen ba mettre leen ci condition yu baax. Moo tax jigéen ña am dayo. Ñun nag suñu jigéen dañ leen a ginnaawal ndax passif ñi fi jaar yëpp góorgóorlu lañ ci parité bi defoon. Moo tax loolu yëpp nag am. Léegi yow nga ñëw bëgg ñu présenté benn. Non, sa waay, ñun yow duñu ay manquant tamit.
D'accord.
Ay manquant.
Yàlla Mun nañu dañoo doyadal jigéen.
Mais
Xoolal lii.
Waaw, yow lii signe la rek.
Lii yombul.
Lii signe la rek, ñëpp a ko mën a takk.
Ousmane Sonko fu mu dem lii lay takk.
Waxoo lii jëfe ko moo gën.
Wax ñu ñun nañ ko takk pour soutenir jigéen ñi nga xam ne dañoo am cancer du sein.
Wala pour dox seen moyen.
Pour jigéen ñi nga xam ne dañoo am cancer du col de l'utérus di ci souffrir. Te incha Allahu rabbi de bu assemblée bi bu ñu ci jëlee majorité bi, dinañ def ay lois yoo xamante dinañ leen gën a protéger te dinañ leen gën a wàññi li nga xamante ni mooy accès bi ci soins yooyu noonu. Xoolal lii, Yàlla li muy def. C'est la première fois tey laa ko soog a am takk ko tey ci première émission mu ne ñun dañoo dawal jigéen. Tey boo demee fi nga xam ne mooy ministère bi daanaka bi ëpp li mu dajale ci jigéen ñee xale yi, ñu jox ko ki nga xamante ni mooy le ministre des sports Khady Diène Gaye, mu dajale culture, sport ak jeunesse, ñetti ministère muy jigéen yor ko.
Interpellé na leen aussi.
Ñu jël li nga xam ne mooy direction de l'ANPEJ, nga xam ne jigéen mosu ko yoree, góor moo ko doon yore, ñu jox ko suñu gaynde Kaffrine ga Amadou Sina Gaye, mu yor ko yor ko yor bu rafet, def ci ay innovation yu doy waar. Tey ku ne gis na tey jigéen ñi ki yore sécurité alimentaire li mu def Bakel ba tey mi nga fa nekk sur le terrain di indi au sauver des populations. Kii tey bu ne ñun dañoo doyalal jigéen, mooy moom dafa bëgg a manipuler, dafa bëgg a yàq.
Mais li gën a am importance Mooy mais Am na lu mu leen interpellé lu am solo aussi te mu bokkoon ci solution.
xamul sax lan mooy ossature gouvernement bi.
Mooy appel à candidature. Loolu aussi bëri na ñi nga xamante ne jafandu nañ si di ci wax. Est-ce que tamit nekkul la ngeen diggee woon bi ngeen ñëwee toog?
Appel à candidature loi la war a doon. Ñun tey Pastef dañ ne cumul amu fi, kenn du cumuler ñaari poste. Te pourtant ñun loolu la ñuy doxal bi Pastef, mais du loi ci Sénégal. Il faut que ñu dem ba Assemblée nationale ñu voté loi ne benn Sénégalais dootul cumuler ñaari poste pour que mën a nekk loo xamante ni Sénégal, loi Sénégal da koy nangu. Mais est-ce que tey jii balaa ngaa voté loi pour def un appel à candidature sur certaines directions, est-ce que tey du waruñoo dem Assemblée nationale? Mais le temps ngay dem Assemblée nationale, est-ce que da ngay bàyyi waa APR ñu ne fa di saboter, di yàq? C'est très important. Le temps bi ngay dem ba mën a jël loolu nga def ko loi, ñu voté ko Assemblée nationale, constitution Sénégal reconnaître ko, est-ce que da ngay bàyyi waa APR yi ñu toog direction yooyu ak ci agence yooyu di def lu leen neex? Du ñu ko def, dañu leen fay jëlee. Bés bu ñu demee nag ba am Assemblée nationale, bu ñu toogee un an voté wuñu li nga xamante ni mooy loi bi nga xamante ni dafa jëm ci appel à candidature sur certaines directions ak sur certaines agences, boobaa nag ñu mën ñoo taxé ne ñun kat dañoo def bii yaa ma neex.
Mais APR amoon na aussi ay liggéeykat ci yenn direction yi fu si mel ni APS.
Non, dama ne Ñu ci bëri ci ñoom dañ doon saboté ci poste yi nga xam ne ba tey ba léegi sabotage bi mi ngi ci biir état bi du Sénégal, parce que y a beaucoup de fonctionnaires yoo xamante ni c'était des apéristes, ñu ngi nekk ci biir actuellement ni ci biir gouvernement bi wala ci biir administration bi di saboté.
Kon donc loolu duñ leen fa bàyyi ñuy saboter, dañ leen jël mettre leen hors état de nuire en attendant ñuy voter loi bi fi nga xamante ni mooy Assemblée nationale. Lii moo tax appel à candidature amul tey jii. Te gis nañ kii yu bëri, CROUS bu am na benn CROUS, xaw ma Bambey la, xaw ma fan, def nañ fa appel à candidature yu bëri, ñu ngi ci def appel à candidature, mais du loo xamante ni constitution Sénégal da ko reconnaître. Kon donc il faut que ñu dem ba voter ko Assemblée nationale, constitution Sénégal reconnaître ko pour que ñu mun ko mettre en vigueur. Li nga xamante ni mooy cumul bi, ñu voté ko à l'Assemblée nationale pour que ñu mun ko mettre en vigueur, parce que yaa ba tey jii am na ay maire yoo xamante ni ñu ngi nekk maire, nekk nar a nekk député. Te loolu soobee Yàlla day dañ ci réew mi.
Bu soobee Yàlla.
Ñaari poste de kenn dootu ko fi yor ci réew mi.
Jërëjëf, amoon nañu mbégte ànd ak yéen.
Appel à la candidature soxlawul majorité à l'Assemblée.
Non, def ne loi la, il faut ñoom ñu am majorité pour mën a
Fi leen ko fekk loi ARCOP, directeur bi boo koy nommé, appel à la candidature ngay def, loi la bu fa ne. Diomaye da koo jalgati. Bàyyi leen ñu leen di bindal, ngeen ñëw fii di ñu fontoo tamit. Ñun duñ ay bête quoi.
Diomaye nan la ko jalgate?
Parce que ki mu nommé deful appel à la candidature.
Ki mu nommé ña ba kañ?
Boo ko defu ko.
Dama ne kañ la mandaam jeex?
Defu ko.
Kañ la mandaam Kañ la mandaam jeex?
Li ngay wax, waxuma mandat bu jeex de. Da koo deful. Même bu mandaam jeexee, da ko war a def.
Ndax lan la koy defee?
Da ko war a def.
Nan la koy defee?
Da ngay naan poste bi dama soxla nangam, ñu ñëw du indi seeni dossier, nga xool ñetti dossier ni Ousmane Sonko waxee. Yi gën a bétonné, nga tànn kenn, mais defu ko.
Jërëjëf. Alors
Yow un fonctionnaire, nan lañ lay tegee
Oui,
ci état, ci gouvernement, ngay def jël ay décisions yoo xam ne c'est à l'encontre de ce gouvernement, ñu la fay bàyyi. Mais loolu ñàkk fayda la.
Eh, waaye nag Samba, Ban décision la?
Diomaye, Ousmane Sonko ñooñu.
Ban décision la jël?
Jël décision bi mu jël arrêté marché bi.
Kan moo ko bind lettre mu arrêté marché bi? Kan moo ko bind?
Décision bi mu jël arrêté marché Marché ASER bi.
Alors C'est bon, li ñu waroon Xam naa du ñàkk dinañu amaat dinañu amaat
Kan moo ko bind? Marché bi boo ci amee la naqari, demal Cheikh Diba, xamoo dara.
Kooku dañ ko war a
occasion, dinañu amaat occasion yéen ñaar ngeen débattre sur le fond li nga xam te ne moom mooy ASER bi.
Man saa yu la neexee, bu la neexee ngoon nga ñëw ñu débat.
Di ngeen débattre, yéen a far, yéen a far.
Bu la neexee nga indi sa patron bi Ameth Ndoye, mu yéen ñaar ngeen toog fii.
Samuel Samuel, s'il vous plaît.
Du ma leen daw, du ma arrière, te dinaa wan Sénégalais
Yegg si nañu si cappaandawu émission bi. Abdou Nguer, ma bàyyi la nga tàggatoo. Amoon nañu mbégte ànd ak yow.
Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen wax ne nit moom bu ñëwee indiwul dara, bu départ day ngay comprendre, parce que nag ñiy seetaan ñooy àtte nag, on te dit la vérité.
Waaw, surtout loolu moo ci am solo.
Waaw, ñoom ñooy àtte, parce que nag boo dee lire intervention yi ñuy def ci plateforme yi, maa ngi leen di nuyu, da ngay comprendre ne am na ñu gën a xam toog di def seeni commentaire. Ñooñu rek ñooy àtte, parce que ñoom seen biir dañuy débat ci seen biir entre ñoom, dañuy comprendre kii wax waxi dof, xar mi ak bëy bi dañ koy comprendre. May ñaanal ñëpp jàmm nag, di leen wax passif moom li ma leen di wax, je le dis, je le répète, mag muy fena fa ne ak xale buy saaga bàyyi jàmbur. Te loo ma ci woo, mën naa laa démonter ne la kii mag la, li muy wax du dëgg. Te leneen li may dénoncé, maire bi ñu jëloon yóbbu ko Dakar Arena, dara jotu ko, ma dévier, dara jotu ko, cancerul, dara wokku ko. Mise en scène bu ñu tëgg la.
Moo si kan? Ki taxoon Ousmane Sonko wàcc ci
Waaw, ki taxoon mu wàcc, dara jotu ko. Mise en scène lañ def, parce que ñiy def médecine laay wax.
Pour lan? Mise en scène pour lan?
Pour gagner xolu, jàpp xolu nit ñi. Ousmane ci loolu rek lay dox. Un, boo tëddee ci lalu civière yi, boo ci tëddee doo sol daal la, parce que boo sa état bu demee ba nga tëdd foofu ba toll foofu, yow doo sol daal la, parce que dàll yi mën na téye ci articulation yi pour deret beeg yooyu. Mooy benn, ñi def médecine ñoo may déglu de. Ñaar, ku am cancer ñu tëral la.
Waaye kii fu mu jógee?
Lal bi du teen nii.
Mais kii nii laa la de.
Déglu rek, lal bi du teen nii, xam nga lal bi dafa teen, kii dafa waroon a tëdd tàllee ko.
Mais lan moo ko jot moom? Lan moo taxoon ñu Est-ce que dafa xamoon rek wala dafa bëggoon a gis?
Da doon tricher la. Non, da doon, ñoom ñoo ko programmé ba pare. Gilet yi ñu sol, suma assistance lañ ci def.
Image baa ngi noonu.
Te waaw, suma lañ ci def. Gis nga gilet yi, gilet suma la, te benn personnel suma newul fii. Amul kenn kuy liggéeyee suma fii di médecin, amul. Xam nga lii kon yaay fen la. Lii lan lañ ci jublu? Amul kenn laa wax kenn. Maire bi sëtam moo ko filmé après dugal ko ci réseau yi. Maire bi après lañ ko wanewaat mu joxe numéro pour ñu ko.
Waaye dafa gis Ousmane Sonko rek. am crise émotionnelle.
Dara jotu ko. Naa am cancer bañ tëral la ci civière, nga jóg nii naan Ousmane Sonko laa gis faj ma. Kon nañu yóbbu Ousmane Sonko centre dialyse ci buntu bi mu toog, ku ñëw xool ko mu wér. Fen du fi jàll fii. Maay borom.
Mohamed.
Wasalaam.
Jërëjëf. Alors Samuel, looy tàggatoo? Amoon nañu mbégte dalal la.
Li Yàlla def, jàmm mu ne ci dara. Te Yàlla bu bindee nga effacé, mu bindaan effacé, balaa bindaat dalay effacé pare soog a bindaat. Kii bu deful ndànk, waxoon naa ko ca source A, li koy dal du ko xam sax.
Ay menaces la wala?
Ah.
Ay menaces la wala?
Non, am na ñoo xam ne seen roxaan moo mel noonu, même bu ñu la bëggul def dara, seen roxaan mooy fayu. Bu moytul Ousmane Sonko, li koy dal du ko xam.
Maanaam dafa am martaba.
Bu moytul Ousmane Sonko, kii lu koy dal du ko xam.
Non, xutba la.
Waxoon naa ko source A.
Non. Non, Xutba la nag, xawsu la.
Waxaat naa la ko tey. Demal. Yaa ngi noonu.
Ngeen bàyyi ko mu tàggatoo.
Non, Ousmane
Waaw.
Àdduna ngi noonu.
xutba la.
Maire bi kenn du ne dara dara ko jot. Am na ñu bëri ñu xew ci ko xam ci kaw tribune bi, mais bëgg Ousmane Sonko ak bëgg a gis Ousmane Sonko moo tax maire bi def loolu.
Waaye léegi lal bi lu ko fa indi?
Ousmane Sonko yërmandeem.
Ah, moom moo sàkku ngeen teg ko ci civière pour mën a gis.
Déedéet. Maire bi moo xam-xam lu xam dafa xam-xam lu def pour gis Ousmane Sonko.
Yàlla waa Pastef dee ñii.
Pour gis Ousmane Sonko. Loolu maire, loolu Yàlla moo ko dogal, maire bi moo xam-xam lu pour que te xam nga li gën a garaaw, ba Ousmane Sonko wàccee di nuyu ñi nga xamante ni c'est des personnes à mobilité réduite, ndeysaan, mooy ñi nga xam ne wooy laa ko dana jot.
Ah, moom moo
Dama ci gis ñoo xam ne dañoo tëb ci seen siège, wàcc seen siège yi di langam Ousmane Sonko. Mu leer na la ñii non Yàlla li def Ousmane Sonko keroog sama yaram bi da doon daw.
Sénégal du réew. Sénégal du réew. Sénégal du réew.
Sénégalais yi ni ñu bëggee Ousmane Sonko.
Sénégal du réew.
Sénégalais yi ni ñu yaakaaree Ousmane Sonko, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Waaw, amoon na émotion moom.
Yàlla Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Yéen Yàlla tas na yaakaari Sénégal bu yàgg.
Parce que
May ko mu tàggatoo.
Yaakaar bi dafa fort.
Sénégal dugg nañ ci
Keroog dama dugg ci salle bi. Keroog laa décidé man bind man sama li nga xamante ni def naa ko ci Pastef ba yegg fii, ma jël ko def ko, ma bind sama histoire man. Te incha Allahu rabbi Sama parcours ci Pastef.
Sa parcours ci Pastef.
Parce que soo ko nettaliwul, ñeneen ñoo ñëw nettali ko, te mën genre Abdou Nguer gi ba bu ñu ko nettalee musiba dal ñu. Comprendre nga expliqué ni? Keroog laa dajale sama t-shirt yi ma jëndoon gas sa gas sa yeeg bañ demee Mbàkke yeeg yëpp yoo xamante ni defoon naa ko ci Pastef, ma dajale ko pour man bind sama histoire man personnel boo xamante ni samay doom ak samay.